Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 10 fan ci rajab, muy weeru ndey koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 31 fan ci weeru décembre ci atum 2025. 10 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisub àllarba bi, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy teete ak waccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla nag ma gindi, Yàlla nag ma wërsëgal. Allahuma axfir li warxamni wahdini warzuqni. Allahuma axfir li warxamni wahdini warzuqni. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne: wala sax fekkee woon ngeen ba dee dikkalee yonente Yàlla Yaqub, te mu doon laaj ay doomam naan leen: ana lan ngeen di jaamu sama ginnaaw? Ñu koy tontu naan ko: danañu jaamu Yàlla sa boroom te yàllay sa baay Ibrahima ak Ismaila ak Isxaq, di jenn Yàlla dong, te nun way wommatu lañuy doon jëm ci moom. Suratul Baqara, aaya 133.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul dara luy dal ab jullit ci coona wala tiitaange wala njàqare wala lor ba ci déggu ko jam, lu dul ne sunu boroom da ko cee faral ay ñaawteefam. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa yusibu almuslima min nasabin wala wasab wala hammin wala xusnin wala adan wala gam xata shawkati yusaakuha illa kafara allahu biha min xataaya. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h12, juróom benn waxtu yu tegal 12 simili. Tisbaar 13h36, wenn waxtu wu tegal 36 simili. Tàkkusaan 16h36, ñeenti waxtu yu tegal 36 simili. Timis 18h52, juróom benn waxtu yu tegal 52 simili. Gee 20h03, juróom ñetti waxtu yu tegal 3 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h27, juróom-ñaari waxtu yu tegal 27 simili, di so 18h48, juróom benn waxtu yu tegal 48 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.